Kàddu yi nag, kàddu yu mbégte rek la ak kàddu yu sant. Bis bii, la ma leen waxoon rek laa leen di wax. Bis bi ñu doonul ci dara, bisu Sëñ Tuubaa la, bisu xasida yi la. Képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa, bis bi sa bis la. Waaye nag ñu da am lu ñu leeral tuuti rek. Képp koo xam ne dundoo mbirum sëriñ bi, soxlawuñ la ci bis bii, soxlawuñ ci sa ndimbal, ndax ñun yaakaaruñ ku dul Sëñ Tuubaa, duñ tàllal suñu loxo ku dul Sëñ Tuubaa. Gis nga bis bi li muy yaatu yaatu, taalibe yi ngeen di gis, seen dërëm dërëm yee ko defar, dërëmu kenn demu ci. Bañ ko dooree ba léegi ren la 12 at, musuma dem tàllal loxo kenn. Kenn koo mos a dem amut di la tàllal loxo, xalaatuma ko sax. Yéen ñii dërëm dërëm yi ngeen di joxe mooy dem ci bis bi. Loolu yi daa leen, danaa leen ko leeral rek. Yéen borom pas-pas yi it lañ soxla ci bis bi. Koo xam ne dundoo sëñ bi nag, boo fi ñëwee fii moom danga na tooñ, ndax soxla wuñ la fi. Kon yéen jàngkati xasida yi, amal nañ leen ak njukkal, waaye Sëñ Tuubaa gis na lépp, ndax bis bi numbeel yéena, ndax biñ xëyee ba léegi jàng alxuraan, jàng xasida, waxtaane sëriñ bi, loolu jar na dox ay kilomètre kilomètre ngir loolu. Waaye ñu yëg ne mbégte mi ngeen ci àndal ak sawarte gi ngeen ci àndal, jomb naa nit ñëw fi gis fi dara lu dëppoo ak Sëñ Tuubaa. Loolu sama bakkan laa ci teg. Fii maa ngi dund, dara lu génn sëñ bi du ci am. Sëñ Tuubaa lay tàmbalee yem ci sëriñ bi, bii rek bitt nag. Bëgg naa ku fi ñëw, ku fi ñëw yëg fi Sëñ Tuubaa ju wér a wér a wér, foo dem yóbbaale ko. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, fi ngeen bëgg àgg ci Sëñ Tuubaa ngeen àgg fa, te sëriñ bi jox leen ay xéewal yi ngeen ko liggéeyale. Loolu rek laa leen di ñaanal. Maa waxoon Sëñ Ibrahima ne ko damaa bëgg tey ñu waxtaane yoonu géej gi, ndax mu ngi gën a dolli ko ci sëriñ bi, gën a dolli ko bu baax a baax, ndax lii moom dafa yomb lool ci ñun, te sëñ bi rek moo ko fàggul lépp, fàgguteefu Sëñ Tuubaa la. Ñun ñi ñëpp la laa wax, kenn ku ci nekk mën ngaa wéet waat ne am na lu la Sëñ Tuubaa defal, te defaloo sëriñ bi dara, dara lañ defalul sëñ bi. Nañ gën a góorgóorlu bañ a war suñu bopp. Sëñ Tuubaa dañ koo yaakaar àddina ak alaaxira. Nañ gën a bàyyi xel sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi, te gën a jàpp xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Gis nga xasida yi, sëriñ bi dafa wax ne li tax mu mat a gën a fonk, xam nga, bu ko jàng sax ngir dara, yow jàng ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, di jox sëriñ bi addiya rek. Sëriñ bi dafa wax ne bu nit ki faatoo bañ denc ko ci biir bàmmeelam, xasida yi mokkaloon mooy dikk wéttali ko ci biir bàmmeelam. Bu amee lenn lu ñu war a lijjanti ci moom, moom moo fay wut sëriñ bi lijjanti loolu. Su fekkee ne amul lenn lu ñu war a def ci moom, da koy wax seetal ku la soob nga yebal ma ko nga dem dimbali ko. Kon ñu gën a warmaal sëriñ bi, gën a fonk xasida yi. Waaye léegi da ngay gis soxna day jàng xasida ba neex ko sax mu jël ko teg ko ci suuf. Loolu du war ak yabaate dong la. Loo xam ne da nga koo fonk, bu ko teg ci suuf, da nga ko war a jox warma ju wér, ndax Yàlla ko warmaal sëriñ bi. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, ndax gis nga taalibe yi Sëñ Tuubaa dong lañ bëgg, Sëñ Tuubaa dong ngeen wut, jaral na leen doxe fu ne. Waaye Sëñ Tuubaa mi ngeen wut mi ngi gis lépp. Jataay bii ñu toog mi ngi ci teg bëtam. Moom mi xam lépp nag, kenn ku nekk li ci sa xol moo la gën a xam. Yàlla nu gën a téye boppam.
Allahumma amiin.
Sañ bañ a am dara lu sëriñ bi. Gis nga yoonu géej gi dafa doon ndaw yaram. Gis nga bi sëriñ bi xëyee Mbàkke Bari, Ginnaaw bi mu jullee fajar ba noppi, fekk ci alxames yi ca ngoon la tubaab yi yabal ñu yabal, ñu daal di ñëw. Bi ñëwee ñu xëyee ñu jaar ci Maam Thierno, mu yëglu leen sëñ bi daal nañ ma takkal ma wàcc. Ñu yéen ba defar ay bagages ba tëkkusaan, ndigalu suñu borom ñëw, mu xam ne suba lay war a dem. Ba mu jullee fajar ba noppi ba yéeg ci kaw fas, dafa woolu Cheikh Moustapha ak Sëñ Fallu, ñu ñëw, mu jël loxoom teg ko ci seen bopp. Lu daw yaram a ngi noonu. Boobu seen at ci saa yi bëriwul. Damay liggéey rek dikk ngir yéen, dénk naa leen Yàlla ak yonente bi, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat, wan leen ginnaaw dem. Booba ñu ngi toll ci seen 9 at jàpp 10 at. Xoolal ñu toll noonu, nga bàyyi njaboot bu toll noonu, wan leen ginnaaw dem ngir liggéey la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp. Lu mettee ngi noonu. Bi mu demee, li ñu njëkk a def mooy kër ñu bàyyi ginnaaw ñu jéem koo tas. Mbàkke Bari ñu njëkk a taal ngir bëgg ñu génn. Ñu tumuraanke lool, ànd ak Maam Thierno, muy jàmbaar lool nag, jiital leen, tumuraanke wu fexe na ba manqué wuñ dara ba ni sëriñ bi ñëwaate. Kiimaan yu bari feeñ foofu. Li ci gën a yéeme mooy biñ ko jëlee Ndar indi ko Ndakaar, muy ñaari guddi. Gis nga guddi alxames boobu bi sëriñ bi agsee, fekk mu nekk ci koor, mu jàpp ne moom day dog kooram. Ñu ne ko kaay ñu wan la fi ngay dogee sa koor gi. Daal koy jiital dugal ko ci néeg ba, muy néeg bu daw yaram, doon néeg bu xat, ñu def ci sobe, def cay raabu, def cay gobar, ba nga xamante ni maanaam kenn ku fa dugg te amoon ndimbalul suñu borom da ngay faatu. Muy dugg ñu di ko bóof, gobar yi xotti yaram bi, mu ànd ak muñam ak wér, te moo ne da ko doon yëg ni yaramu doomu aadama bi war a yëg, da koy yëg ni doomu aadama bi war a yëg, da ko doon noonu la ko doon yëgee. Suñ borom ne ma nag bu ma xàmmee julli da nga julli woon ca ñaari rakkaay ca Ndar, bëgguma koo xàmmee ak fii. Daal di julli, ñu julli ñaari rakkaa ñu yàgg lool. Moom ci boppam boo koy nettali day wax ne su saa su ci am xelam demee day bëgg a jug jihaad ngir tar bu tar. Wax na ne tànk bi njëkk a teg rab gi da ko bënn ba génn ci kaw. Néeg boobu ñu di ko buum, sëñ bi xëju ci biir néeg bi. Mu doon lu tar. Sëñ bi nee na saa su xelam demee ci loolu day bëgg jug jihaad ngir metti bu metti ak tar bu tar. Ñu jële ko fa loolu, bañ xëyee ñu yóbbu ko ca bato ba, yendal ko fa, fanaane ko fa. Mu dem ci géej gi. Bàyyi xel leen kan moo daan toggal sëriñ bi, amu ko woon 8 at yu manqué. Fan la daan jëlee lu muy jëfandikoo? Fan la daan jëlee këyit? Fan la daan jëlee daa? Kan moo ko daan yoral ay bagaasam? Jënd jëmmam lépp ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne am na ci barab boo xam ne bañ ko fa yóbboo 5 at yoo xam ne ci ronu mango la ko bàyyi ci tefes bi. Mu def fa 5 at yoo xamante ni Gabon ku ne xam ne ne taw ba day bari, muy taw day muy taw day wéeru ci ron mango bi ngir mbind yi mu yor bañ mu tooy. Nga xam ne kii maanaam suñu borom dëgg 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 mooy Sëriñ Tuubaa, mooy sëriñ bi. Bi nga xamante ni 10 dërëm yi ñu ko daan war a jox, biñ ko dajalee ba mat 120, bi ko tubaab bi jox ba sëriñ bi xaañ ko, daa dem porte plainte ko. Te moo ne fam ko porte plainte ñu fay woo ak fi sëriñ bi nekk 50 kilomètre la, muy baagante te muy dem la koy wax. Waaye mujj gi ñoom seen jëmmi bopp bañ jógee foofa, ke gënoon a sonal sëñ bi mooy Dudu Sekk.
Sëñ bi nee na metti ji ñu ko gën a teg Duudu Sekk moom moo ko teg. Waaye fan la mujj? Li gën a doon tumuraanke mooy am na jamono yoo xamante ni ci ñoom soldaar yi ci boppam seen néeg la sëñ bi doon fanaan. Nga xam seen lal yi mooy lal yooyu nga xam ne day tegaloo, ñu jox ko ci benn. Ngir di ko naqaral, dañuy àgg ci di mooy Yàlla ci kanamam ngir bëgg xolam, ndax dañoo, bul fàtte ñaar, dañoo boole woon di ko def mettiti yaram ak mettiti xol, ngir bëgg toujours ñu def lu naqari Yàlla mu di ko gis. Dañuy tux di ko xël. Dudu Sekk di ko Yàlla gën a toroxale mooy daa am bis boo xam ne daa dem dajale am saw mu bari ak leneen di ko xëpp ko sëriñ bi. Waaye fu mujj daa mujj day dem wanag di ko lekk. Torox la def. Dafa torox. Coono yooyu yii sëriñ bi daj lépp. Kan moo tax taalibe Sëriñ Tuubaa yi rek? Kon nag buñ bew topp kër yu rafet, wata yu rafet ak noos, kooku ci wëttuwul boo faatoo doo dajeeg Sëriñ Tuubaa dafa am kersa. Nañ bàyyi xel Sëriñ Tuubaa, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye lii xew léegi bari na ci loo xamante ni bew kepp la, bew kepp. Bari na ci ñoo xam ne tey yéen jàngkat xasida yi aw sas ngeen am de, gën leen a góorgóorlu te ngeen a xam fi ngeen teg seen tànk. Bu saytaane dugg ci seen biir mukk. Bari na ñoo xam ne sax bu ñu demee dañuy dajaloo di jàngal ay xasida ngir bëgg nga faatu. Doo faatu de, da ngay jariñu Sëriñ Tuubaa deful lu la dajeeg Sëriñ Tuubaa ëllëg rus, Yàlla nañu ci suñu Borom musal. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne buñ dajee ak moom dañuy sikki sikki bu baax a baax. Loolu rek la ñuy ñaan, loolu rek la ñuy ñaan. Man na maa waat ci sëriñ bi ne bisu tey bii képp ku fi ñëw suñu Borom jéggal na la say bàkkaar. Loolu moom dama ko waat, danaa ko waat moom. Defuñ fi lenn lu génn sëriñ bi, waxuñ ko fi, defuñ ko fi, waxuñ ko fi. Wax ju bari ji jëru ko, nañ liggéeyal Sëriñ Tuubaa bala noo faatu. Kenn xamul ci sa bopp dara. Man de li des ci sama dund jaay dama koo jaayante, lu ma am danaa ko def ci Sëriñ Tuubaa, lu ma am danaa ko ci def. Gis nga këri xasida yi ñuy wax ak yi, man musuma am ab néeg. Tey ma leeral leen lu bari tey yéen. Dama koy wax rek ngir dañuy waxtaan rek, dañuy wax rek. Benn néeg ba ma njëkk am dama ko jël jox ko xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Barkeel yi këru xasida bi bokk na ci li tax ma gën koo defar. Sëriñ bi damaa dénk ay bagages. Ku ko am Sëriñ Tuubaa la ko dénk. Te ñëwuma kenn nag, ca kaw ba ci suuf ñëwuma kenn ci mbirum Sëriñ Tuubaa. Bu dee ay mbubb la ma ca yor ëpp na juróom-ñaari mbubb yoo xam ne sëriñ bi soxla na bind ci, astafurlah, daara ji mu doon bind taq ci. Mu leer la ne lii xam naa ci lu wér a wér a wér loo xamante ni lii sëriñ bi soxla na ko. Am naa ci lu ëpp juróom-ñaari mbubb. Ay dàll la ma ci am jege na 10 peer. Ay mbind xasida li ma yor ci mbind yu génnagut xaw ma nu mu toll, yoo xam genn xasida bu ci génn amut. Bu dee ay kaamil yu sëriñ bi bind yu baree bare laa ci yor, ay xalimaam, ay daam, ay nangam ak nangam nangam, te yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa moo ko dénk. Yooyu yii laa ne duma ko fi bàyyi kenn di ko doon, dama ko war jox alal Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy sababus ma ne damay taxawal ko xasida ngir jël loolu jox ko Sëriñ Tuubaa addiya. Moom ma ko da ëllëg suñ ko nee ngay jaay te ay boo ko doon jaay man nga ci am milliard léegi léegi léegi. Waaw, loolu lii laa jël jox ko Sëriñ Tuubaa addiya. Maa ko moom. Man la ko dénk, fii ak maa ngi dund maa ko moom. Danaa ko organiser teg ko ci loxo, ndax xawma ci saa bopp dara. Bëgg na ma am 100 at ak fanweer, waaye xawma ba xam sax suba dana ñu fekk. Am yéene ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi dong. Ba ñuy def première édition bisu xasida 2009, laa leen waxoon ne dama bëgg ñuy topp xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, tey saytuwaat njàng mi. Booba ndigalul Sëriñ Saalihu laa ci amoon. Loolooy sababu su ma waxoon ko. Këru xasida yi Pàkk yañ ko def maa ko moom, su ma ko doon jaay dinaa ci am million yu bari. Dama ko jox Sëñ Tuubaa addiya, def ko ci turu Sëñ Tuubaa. Bu ma déggee yéen ñi soññee sax naan mel na daa yeex, dama leen di mere loolu sax. Sëñ Tuubaa daraam yeexul, liggéey baa ree rek. Waaw, liggéey baa ree rek, liggéey baa ree rek. Te bu noppee bañ jël lañ war a jël lépp ba def ko fa, ku ne dana xam ne lii tax ñu doon ko def. Loolu rek la. Mbirum topp xasida beeg nangam nangam yooyu ñu doon wax yépp teg naa ko ci suuf, ndax Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Ginnaaw dafa woote këru xasida, ginnaaw dafa woote këru xasida, ah, te xam naa ne ay borom xam-xam a fa nekk ñoo xam ne dañuy topp di ko saytu ni ma ko bëggee woon. Wax dëgg Yàlla, ñaanal Sëñ Tuubaa man ko ci man, ndax yéene rek laa am. Aw ma xaalis bu ma defal de, damaa am yéene rek ci sëriñ bi. Ginnaaw taxawal na ko te ñenn nit ñi rek la ñi ma waroon a jël ngir ñuy topp ak di ko saytu, ñoo leen jëlaat liste bi ma defoon képp, moom lañ jëlaat tànn ko. Kon loolu ñaan ko nangu la, ñaan ko Sëñ Tuubaa rek la. Waaw, man lii sama yéene mooy xasida yii ñuy fawe daal laa bëgg nu wax ko man. Xasida yii di bind di yàq, dégg nga, ku neex nga da nga gis gone bu ndaw mënut a bind, da nga koy neexal nag mu bind la xasida, doo ko topp, doo ci am lenn. Saytu boobu rek damay tëdd du ma nelaw ngir loolu. Naka jekkit daanaa ko def, ku indi ma toppal la, waaye am na ci loo xam ne mënu ma ko, kenn nit doon mënu ko. Yëf yi mbooloo ko man, mbooloo ko man. Loolu tax mbirum topp beeg yooyu moom tege naa ko ne wax dëgg Yàlla. Waaw, kon këru xasida gi loolu la sabab sax ma tudd ko ngir bëgg a leeral fu ma jëm. Comme que dama cee boole woon topp xasida yeeg nangam nangam, ah, te ñi ma jàppoon ak àndal nga xam ne su noppee ma woo leen ñu ànd ko, sëñ bi tànn na leen. Kon man bagage yi ma Sëñ Tuubaa jagleel danaa ko fa def, musée ba dana continuer, danañ fa tàggatu ci xasida yi, njàngale mag ña danañ ko fa delloosi, di tàggat gone yi, di leen jàngal njàngu mag ñi, ñu koy jàng di ko mokkal bu wér a wér wér, di leen di mokkal xasida yi, di leen tàggat ci njàngu mag ñi, ñu delloosi cosaan loolu. Noonu laa de, waaye ñaari bànqaas yee moom bu ko fi taxawee la baax. Waaw, doonutoon lu may wax war a wax nag, war lu may leeral, ndax yoon wi moom boo doonee gone waroo wax, waaye dadi damaa dégg ngeen di ci wax wax rek moo tax ma dugg foofu ngir bëgg leen ngeen xam ne man fii laa ci nekk rek. Maa ngi leen seereel ñaari mbir. Lu ëdduna yàgg-yàgg, lu ëdduna yàgg-yàgg, lu ëdduna yàgg-yàgg, lenn lu ma xam ne génn na Sëriñ Tuubaa du ma ci xëy, du ma ci gont. Loo xam ne bëgg Sëriñ Tuubaa la, danaa ca nekk, danaa ca dox, danaa ca wax ba ba may faatu. Lu neex waaye nag mën ngaa wax, waaye daal maa ngi seereel ne taalibe Sëriñ Tuubaa rekk laa bu bëgg Sëriñ Tuubaa te bëgg koo liggéeyal ba ba may faatu. Donte kenn nit laa koy àndal it na sell rek, waaye lu sellul amuñ soxla. Foofu laa nekk. Bis bii it lu Sëriñ Tuubaa bëgg la rek, sama nekk sama wute lay am, nii rek lay doxee. Ku ci dugal lu doonut sëriñ bi du la jig de. Loolu moom gis naa ko Sëriñ Tuubaa, ndax daa doon bis bi continuité. Yéen taalibe Sëriñ Tuubaa yi, lii dénk naa leen ko yéen ñëpp, bis bii seen bis la. Ma nekk fii, ma ñàkk fee nekk, lii bisu Sëriñ Tuubaa la. Na sell, Ba ca kanam rek, bu ëllëgee nii ñu toogee nii, ñu toogee nii ci kanamu Sëñ Tuubaa dong siggee ko. Loolu képp la. Man damay doxe yëg-yëg rek, bu subaa bu ma benn yëg-yëg dikkaloon sax ma dox ca loola. Yëg-yëg rek laa doxe, daanaka sama xel nekk fu mu tax. Lu ngeen ma baal àq, man toppuma kenn àq. Képp ku mu mën a doon rek ci àddina, li ma yéene saa bopp laa leen yéene, ndax su ma la meree tey taalibe Sëñ Tuubaa laa mere, te du ma mere tey, jomb na maa mere taalibe Sëñ Tuubaa. Damaa dem ba xam ne melal yooyu jikko la rek, ma ba ko. Loo mën a def du ma mere, laa lay baal, ndax su ma la meree mere taalibe Sëñ Tuubaa de, te Sëñ Tuubaa rek laa bëgg man. Waaw, fi ne ni may jàkkaarloo yéen di leen gis nii, mbégte mi ma àndal ngir seen xol yi Sëñ Tuubaa rek ci ne. Xam naa loolu moom, wallaahi si ku xaroon seeni xol Sëñ Tuubaa dong la ciy fekk. Bu leen ma fàtte de, dee leen ma fasaale rek. Damaa am yéene rek bëgg a liggéeyal sëñ bi rek. Waaw, yéene rek laa am. Xaaral, xaaral.
Murid yi, ñi ngi leen yalwaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kii na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi te wér. Bu mu dem fenn. Bu mu dem fenn.
Danaa fi yàgg.
Lii muy wax.
Danaa fi yàgg.
Ñun duñ ay gone.
Dama fi yàgg de.
Farata la, dafiy yàgg.
Dama fi yàgg.
Na ñëpp ñaan mu yàgg
Danaa fi yàgg. Danaa fi yàgg. Li ma Sëñ Tuubaa defloo su ma fokk ma def ko. Waaw, daa am lu ma sëñ bi defloo rek, danaa ko def. Jërë ngeen jëf, na ngeen ma baal àq nag. Waaw, damaa am xol bu sedd rek. Loo tax may wax nii, ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax Sëñ Sidi Mbàkke moom Sëñ Abdul Ahad, di suñu kilifa, di suñu lépp, am fu ñu féete ci bis bi ak yépp. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Sëñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, di suñu nijaay, di suñu waajur, di suñu xarit, di suñu lépp. Moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Taxawaay beeg yépp gis nañ ko. Jërë ngeen jëf. Yàlla na Sëñ Tuubaa dimbale.
Amiin.
Yàlla buñ am dara, dara, dara lu sëriñ bi. Nañ am sëriñ bi rek. Leneen lu nar a doon daal, na ko suñu borom xañ. Ah, man de foofu laa nekk. Na ngeen ma baal àq de. Maa ngi leen ñaanal de njëggalu suñu borom. Ak xéewal yu ngeen liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lu sax ba faaw nag. Jërë ngeen jëf. Yéen tam nag bu leen ma fàtte. Liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. Loolu laa bëgg ngeen fasaale ma ko. Dégg nga, na ngeen ma ko fasaale bu baax. Kon ñu jox waa kuréelu Jeysun bi ak Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, ñoom ñu continuer. Su ko defee ñu wéyal liggéey bi rek ba fa mu yam rek, ñu xam ne yam na foofu. Ñu demati ba déwén rek. Mbooleem luñ fi am ci lu baax yii bu nu suñ borom di bindal rek, na ko jox sëñ bi addiya. Waaw, bu dara ñëw ci ñun, lépp dem ci sëñ bi rek, lépp Sëñ Tuubaa rek. Ñu ngi sant bu baax a baax, di sant bu baax a baax a baax, di sant, sant naa Sëñ Tuubaa de. Waaw, man sant naa Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Waaw, sant naa ko de. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Barke Borom Tuubaa.
Na ñu maase na wu ñaan. Bismillah. Amin. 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 Amin.
Yàlla nga am ngërëmu sëñ bi.
Amin. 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 Nangu leen.
Kon baax na.